Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu
Dalee nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi, rawatina li gën a fës ci wàllum people. Yooyu actualité dañu koy door ak fee bu doy waax bi nga xamante ne ni am na ca Grand Médine, di quatre Guinéens yi nga xam ne teg nañ leen loxo. Li ko waral moo di fecc yu doy waar yi nga xamante ne ni mën nañu jàpp ne sax day niroog mbiru borom ñaari tur yi lañ fa doon amal. Vidéo bi viral, ñu wane ay góor di fecci, li nga xamante ne ni tax na sax ba benn vague d'indignation daal di juddu ci réseaux sociaux yi. Ci loolee nag, commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies moom procédé na ci dimanche bi ci arrestation ñetti animateur culturel. Ñoom ñi nga xam ne nag ne nañu daf ñoo impliqué wu bu baax a baax ci mbir yi, mu nekk ay ressortissants guinéens, seen ay initiale tur di A Camara, S Ba ak Oba. Ñu reconnaître leen nag ci fait yi nga xam ne moom la leen rek enquêteurs yi di toppee. Trio boobee ñu def leen en garde à vue ngir outrage public à la pudeur. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, li jiitu nag ci li nga xam ne moom moo di enquête ba, ñoom ñu ngi xamle rek ne séance de danse yooyu nee na dañ ko organiser, M Diallo moom moo ko organiser ci ab mariage bu fa amoon. Ña ca jiitu nag di waa Grand Médine, ñoom ñoo njëkk a génn daal di rek ñaawlu li ni mel ba commissariat ba daal di ci dugal loxoom. Ci noonee nag Mame Makhtar Gueye Jamra gis nañ ko mu fisal ci ay kàddu, moom itamit dugal loxoom bu baax a baax ci loolee ngir fexe ba rek ñu rendre ci justice ba nga xam ne yooyu les pratiques dootul am, rawatina ci biir réewum Sénégal. Célèbre animateur bi di Pape Cheikh Diallo moom récemment mu publier ab vidéo ci réseaux sociaux yi di accuser ay collègues am, nee na ñoo ko liggéey ba nga xamante ne nii nag dañu doon bañ sax wala dañ ko bëggoon a écarter ci émission bi di Quartier Général. Ay collègues yu ma jege lool, ñoom nag doon ma féliciter tout le temps, di def ay témoignages yu rafet ci man, jaraloon na leen sax ñuy génne seen ay ronxañ. Ñoom ñoo dem nag ci sëriñ ngir yàqal ma wala sax ngir liggéey ma. Li ñu bëggoon moo di remplacer ma ci émission bi di Quartier Général. Loolu ay kàddu Pape Cheikh Diallo la yu mu yëkkati. Moom Pape Cheikh Diallo, ñu gis ko tout récemment mu lancé sax propre chaîne am jëm rek ci wàllum communication, di ab chaîne YouTube, mu di ci def ay émission yu am na solo. Waaye nag ñu gis ko muy multiplier ay critique. Bu njëkk mu doon ko jëmale sax ci ñi nga xam ne ñoo di ay supérieur am, bay wax sax ci mbirum salaire, gis ay wax yu doxoon ci diggante moom ak Bouba Ndour. Waaye cette fois-ci nag mu mel ni diggante moom la ak ay collègue am. Ndella Madior Diouf moom nag mun na pousser benn petit ouf de soulagement, ndax lan? Les Échos mi ngi ñuy xamle rek ne moom nag dinañu ko àtte te du yàgg lool. Moom mi moom nag pouponnière bi di Kër Yërmande ak ñi ñu doon ànd di ko tuumal, yóbbu nañ leen ca jugement ca police correctionnelle moo leen fa rek jébbal. Journal bi ba tey di cité benn proche bu jege lool dossier bi, muy xamle rek ne bëri na ay charge yu ñu tegoon ci kaw Ndella Madior. Léegi nag dañu ko dind ci li ñu koy toppee. Naam sax leeralul carrément yenn charge la ñu teggi ci kaw, waaye lu ci mënta nekk, moom Ndella Madior ci la ñu ko doon toppee bokk na ci homicide involontaire, mais également te ay xale ci anam wu jaarut yoon, dem sax ba ñuy ñàkk seen bakkan, nga di leen defal kayit yi nga xam ne tegewul fenn ngir mën leen rek enterré. Loolee yëpp ak yeneen di ay charge ñu teg ci ndoddal politicienne bi, mais également di ko ràññeeku lool ci biir réewu Sénégal, di Ndella Madior Diouf. Benn célèbre rappeur dëkkee ca diwaanu Guédiawaye la ñuy toppee mbirum viol ak grossesse ci benn élève bu CM1. Benn affaire bu doy waar, mbirum mërs la moo xew ci jamono ji ca quartier Ndiarème Guédiawaye. Ñaari jeune homme nag la ñuy toppee mbirum nag viol ci xale bu am 11 ans. Cheikh Camara alias Kheuch Kana di ab rappeur local bu ñuy rek suivre bu baax a baax ci réseau yi. Modou Fall également di ab informaticien. Ñoom ñëpp ñu di leen di toppee mbirum détournement de mineur, tekki nag grossesse ci élève bu doon def CM1. Mu nekk dossier bu explosif. Ci révélation yi nag, moom xale bi da doon jógee sax kër yaayam dem fanaani kër maamam ci koñ boobee. Ci la dem ba fréquenté ñaari nit ñi nga xam ne dafa leen doon seeti ci seen ay biir néeg lu bari. Kenn sax di yaayu Modou Fall moom amoon ci ay soupçon, mu yàgg rek alerté ci gone gi nga xam ne ma ngay ñëw ci biir këram di nekk ak ñaax ñooñee. Ci la ñu dem ba xale bi ay parents am daal di sax nemmee ko ay changement ci moom. Ca ba ñu ko yóbbee ca hôpital, ñu gis ne am na nag ëmb bu nekk ci moom bu am 13 semaines. Mu nekk mbir mu doy waar, ñu dem porter plainte, waaye enquête di dem ba ñu teg leen loxo, moom Xëch Kana ak Modou Fall, di leen toppee sax détournement de mineur, mais également grossesse ci xale bi nga xam ne ay atam ci 11 at kese la toll. Ñu wax ci leneen, Sidi Diop, témoignage yi mu def ci soxnaam: 5 at yi ñu nekk yépp, sama yaay daf ko bëgg lool te dafa gën a mës a bëgg tamit suñu diggante. Loolu di ay kàddu yi nga xam ne ci Sidi Diop la jógee. Di mariage bi nga xam ne gis nañ ko, ñu sele ko sous les projecteurs, ñëpp di ci teg seen bët, diggante artiste bi di Sidi Diop ak Nastu, moom itamit nekk actrice di jouer ci ay série yu bari. Ñoom seen mariage amal nañu ko démb ci teewaayu seen ay xarit ak seen ay mbokk. Témoignage yi nga xam ne Sidi def na ko ci moom ci durée relation bi, mais taxawaay bi nga xam ne am na ko diggante moom ak yaayam, mu nekk union bi nga xamante ne ni moom yaayam ci boppam daf ko yàgg bëgg. Ba tey ci boobulee xew ba ñu ca desee, ñu gis kii di Wally Ballago Seck ñëw toog ci kanamu Sidi Diop ca boobule mariage. Moom Wally Seck, ña teew ca bés ba bari na lool, waaye moom bésam passéwul inaperçu. Mu nekk mariage Sidi Diop ak Ndeya, ñu gën ko xam ci Nastu. Arrivé Wally Seck nag nekk ñu bëri daal di ko fésal ak mbooloo mu takk ko mi nga xamante ne ni jóg nañu wuteeli ko, mu dem rek fekkali ji nawle artisam, mais également ku ñu gis récemment ñuy fréquenté wante bu baax, moom Sidi Diop ak Wally Ballago Seck, di dëggalaat bu baax a baax seenuk ànd ak xarito gi nga xam ne dox na seen diggante. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci actualité, rawatina li gën a fës ci wàllum people. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak suñu ay programme yu Feeling Dakar.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa jàngoog Alxasani, Alxasani Nuurullah, bàyyi ko na Qatar. Moom Alxasani bàyyi ko na Arabu Saoudite, demoon ziyaara ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxasani Nuurullah, jàmbaar jàngoog. Borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ni ñaan leen ma, ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni jullit amul benn ngànnaay lu dul ñaan. Addu'aau silahul muminina. Rasul ne ñaan mooy ngànnaayal jullit. Bàyyi leen xel loolu. Am nañu Yàlla may ñoo xam ni xam nañoo nu ñu ñaanee borom bi subhanahu wa taala. Alxasani Nuurullah bàyyi ko na Qatar, bàyyi ko na Arabie Saoudite. Mbokk yi, ma nga jëm Europe, départ na France lay njëkkee, ma nga Europe moom Alxasani Nuurullah.
Kooku moo di Chérif Hasan yu Nuurullah, di ñaankatu Yàlla, di borom leer, di borom ijaaba, ka nga xam ne dënnam Alquran moo ko feese dell. Moo fas yéene amal tournée bu mag biir Europe. Tournée bu mag boobu nag, Chérif Hasan yu Nuurullah dana ko tàmbali fa nga xam ne moo di France, waaye dal biir Paris, dana ñëw Nantes, dana dem Lille, waaye ak gox yu bari si biir France dana fa ñëw jàkkaarloo ak mbokku taalibe yi. Ku am ñaan gu téye nangu, ku am soxla, ku am aajo, fexeel jàkkaarloo ak Chérif Hasan yu Nuurullah, mu ñaanal la si borom bi subhaanahu wa taala, defal la si ak nangu gu amul benn sikki sàkk. Waa Espagne, Italie, Danemark ba Allemagne, Chérif Hasan yu Nuurullah nee na yéen itam fàttew leen si tournée bi. Dana fa ñëw saafonte ak yéen, jàkkaarloo ak yéen, lépp luy soxla wala luy aajo wala luy gàllankoor, mu ñaanal leen si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla defal leen si ak jàppandal ak nangu gu amul benn sikki sàkk. Waa Norvège, Sweden, Autriche, yéen itam Chérif Hasan yu Nuurullah, borom leer gi, borom ijaaba gi, mu ngi waaj, waaye dana ñëw si yéen, jàkkaarloo ak yéen, defal leen ay ñaan, borom bi subhaanahu wa taala defal leen ak ubbeeku ak lépp la nga xamante ne nii ak jàppandal la si seen ay mbir. Waaye fa tabarakallahu, Suisse, Belgique, Chérif Hasan yu Nuurullah nee na yéen itam fàttew leen si tournée bu mag boobule. Kon waaj leen, ku am soxla, ku am ñaan gu taw a nangu, ku am gàllankoor, wooteel si numéro yi nga xam ne mooy jàll suufu écran bi, jàkkaarloo ak Chérif Hasan yu Nuurullah, mu defal la si ay ñaan si kàttanu suñu borom ak coobareem. Yàlla subhaanahu wa taala nangu ñaan ya, daal di leen fajal seen aajo.
Numéro baa ngoog, ñi nga xam ni ñoo koy soxla, woo leen ko foofu, dem seeti ko moom Alxasani Nuurullah. Ak lu mu mën a doon, moo xam rab la, moo xam feebar la, moo xam am soxla la, moo xam, moo xam, moo xam ak lu mu mën a doon, toogal ak Alxasani Nuurullah. Ndono lay doon ci moom, waxuma ndono lay doon ci moom rek yam ca, am ci loo xam ne da koo tarbiya ba ñu teg ko ci loxoom, cay xeetu wëlluyu yoo xam ne jokkoon ak ñoom, tarbiya ko ba am lu mu denc ci ay ngànnaay. Moom Alxasani Nuurullah, jokkale nag moom. Numéro ba ngoog, xaar leen ko, ma ngay ñëw ci yéen di soppee ñëpp.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.